Xew-xewu jamono yi, Aba daan di baaxoo ànd ak ñun tey ji, mu nekk ci yeneen yitte. Ñoo ngi koy ñaanal loolee sotti ba mu ñëwaat àndaat ak ñun ci suñu journal fait divers xalaas na woon fa woon. Maa ngi nuyu inspecteur Mamadou Ndoye Bane, maa ngi lay nuyu bu baax, Bane.
Jaajëf sama waa ji, maa ngi lay ziar, di la bëggee bu baax, di lay ñaanal jàmm, di ko ziar Aba. Xaw fu mu ne, xam naa ni dem moom Aba Show bi ci télé bi seetaan naa ko, damaa réew bëgg a dee.
Ñu ko ci wala bërki démb?
Man démb laa ko doon seetaan.
D'accord.
Ah, di ziar Passepartout ak ñëpp rek, di ñaanal waa réew mi jàmm. Yàlla na ñëpp am jàmm njaay, yàlla na am nit ñi am jàmm, Sénégalais yi am jàmm, les Sénégalais de la diaspora am jàmm, adduna bi yëpp am jàmm.
Amiin waay.
Ñëpp am jàmm.
Feebar bi.
Waaw, feebar bi kay moom Waaw, ñu waaw ànd daan ko daal.
rek xeexandoo.
Defe naa ni mooy kii te njaay. May wax parti politique yi nañ ci jóg, mouvement de soutien yi nañ ci jóg. Xaw ma ñi doon wax aar réew meeg aar la ñu bokk ak ñoo lànk ak ñoo nangook ñun ñëpp doon wax, ku nekk di revendiquer askan wi. Askan waa ngi leen di doog a soxla. Nañ defar ay flyers, nañ ko daan defaree, dox ci tali bi, sensibiliser population bi ci feebar.
Yi la ñuy bañ di.
Waaw, non, sensibiliser wër.
Déet, moom kay.
Pas du doon daje de. Xam nga ku ci nekk ja ut soo yoon rek. Sensibiliser population bi ci ay flyers, ku mën a jënd ci gel yi jënd leen, waxtaan ak askan wi, xamal leen que ni feebar baa ngi fi, xeex ak moom.
Wax nga lu am solo. Gel yooyu.
Waaw.
Nañu xàmmee yi baax yi, di ko jëndee fi ñu ko war a jëndee. Ku taxaw ci tali bi yool gel antiseptique, taxaw naan la kaay ma jaay la ko, boo ko jëndee da ngay yokk sa bopp jàngoro.
Déet waay.
Waaw. Boo bëggee gel bu baax, demal ci ñi nga xam ne ñoom la ñu teg ci réew mi.
Ñoo koy jaay.
Et particulièrement pharmacie yi, ñoom sax laa xam. Wala yenn grande surface yi nga xam ne tey boo fa jëndee lu bon da nga mën a dem réclamer ko, ñu teg ci ñoom ay daan. Nga jënd foofa gel ba. Waaye romb passe partout mu dem rangu ci gel yoo xamante ne ji kenn xamul kañ la périmé woon. Bëgg ko écoulé, ñëw taxaw naan la ay ca mi ngi nii, nga bëgg lu yomb jënd ko. Dem bëgg ci aar sa bopp, aar ci sa famille, fekk effet contraire ba ngay am. Ñi bëgg ay gel antiseptique yu ñuy def seeni loxo pour rey microbe bi, nañu dem ci pharmacie wala ci grande surface yi nga xam ne xam nañu leen. Voilà.
Nga dem jënd ko fa.
Wax nga lu am solo. Passe partout, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay Ndiaye, maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax a baax, di nuyu ban, di nuyu auditeurs u xalaas yëpp yëpp yëpp. Waaw, jàmm ji ñëpp di ñaan, yaa na ko Yàlla def.
Amiin.
Fekk na ni nag, xam nga Ndiaye, li nga xam te ne moo dugg ci réew mi te law ci àdduna bi yëpp, dañuy ñaan rek Yàlla teg ko fépp, parce que ba muy commencé wu fii, feneen la commencé woon, ñëw ba fii nag. Donc nañ ñaan mu teg ko fépp fépp fépp.
Yàlla na teggeeku, bu ko defee waa Sénégal mën koo tal. Dem wuti ci gaamu téléphone RFA yu baax yi nga xam ne ñoom nee nañu ak lu mën di xew, dañuy jàpp ci Sénégal, jàpp ci xalaas. Wax naa leen fii, nee naa leen RFA gaamu téléphone la boo xam ne ñeenti téléphone ñoo ci am. Boobu ba léegi gaañu nee nañu naa dellu siwaat ci RFA Allo 3 Pro bi nga xam ne c'est un téléphone pour les professionnels. Allo 3 Pro, qualité écran bu mucc ayib, 6,53 %. Xam nga 6,53 pouces, xam nga ne loolu jafe naa gis ci téléphone bu baax. 32 giga de mémoire, RAM 3 giga, mooy téléphone Allo 3 Pro marque RFA. Batterie 3000 milliampères heure, connexion automatique. Loolu mooy une première fois ci histoire téléphone nga gis téléphone boo xam ne connexion bi automatique la.
Moom RFA.
Moom RFA boobu noonu. Caméra 16 sur 16, empreinte digitale moo koy tijji, mooy maanaam da ngay teg sa baaraam mu tijjeeku. 59 000 lay jar. Am na nag fépp ci réew mi, dañ la koy garantil un an. Ba pare am na service après vente. Fu ma nee fépp ci réew mi, tey boo nekkee Touba soxla ko, demal marché Ocass, Diba électronique, Babacar Touba Com, Jili Bawalcom, établissement boutique Xéewal, Cissé et frères. Ourossogui boo ko bëggee mën nga ko fa am.
Ca Ourossogui.
Cheikh Dieng, Touba Darou Salam. Saint-Louis aussi nañu dem ca Ñang distribution, laaj fa téléphone RFA yi.
Ndar Géej.
Bu dee ca Thiès la, marché central bu Thiès, en face maquette ba, foofu am na Xuma et frère.
Xuma.
Waaw. Comme président tere na daje nag, bëgg naa fu gàmmu gi, fu gàmmu Sonal na ma si gàmmam gi.
gàmmu xuma gi. Non, bëri xuma gàmmu gi nan nu muñ rek ba déwén.
Perfect Man.
Waaw.
Moom it nga xamante ne ji ci jamono bu ñu wootee set ak sell, day baax aussi nit ñi di ci boolewaale di am xet gu neex, mën a toppatoo seen yaram. Uniparco cosmétique indi Perfect Man, mu di gamme spéciale conçue pour les sportifs et les hommes en activité. Nga xamante ne ji day toppatoo seen yaram ci anam bu yàgg, mais également di leen yokk bien-être, yokk leen seen forme, di leen protéger ci rayon solaire yi, ndax lu am solo la. Gis nga yaramu doomu aadama, lu koy protéger ci rayon solaire, surtout Afrique gi ñu nekk, dafa baax. Ñaari gel de douche lay àndal ak trois eaux de Cologne. Ma yem foofu ci partenaires yi ba ca kanam wala.
Waaw, Baax na, Ñu doxal ba ci kanam.
Doxal ba ca kanam. Gaa ñaa ngi xaar di déglu xalaas. Waaw.
Yónnee naa la ko foofu.
Aha, d'accord.
Waaw.
Waaw, lii baan Dafa jar a bàyyi xel.
Laay Jóob, waaw.
Comme ay yàqkat yoo xamante ne ji.
Yàqkatu der kay.
Dañoo nekk ci réew mi. Li wolof naan ki baax sonnul, ki bëggut a baax sonnul. Ki sonn mooy ki bëggul baax ba noppi ne keneen du baax.
Kenn du baax.
Am na fenn fu ma liir ñu ne Mamadou Ndoye Bane moo ne jamono ji ñuy waxee coronavirus, am na beneen coronavirus bu gën a garaaw bu nekk ci réew mi. Muy la xew ca Louga. Di ay góor yoo xam ne dañuy xeesal. Ba wax ca sax wax joo xam ne ku la xam-xam ne du say wax.
Wax ju yax yu ñaaw lañ ci wax.
Voilà, may wax waa Sénégal. Di wax waa Louga. Benn mooy nañu moytu Facebook bi. Moytu réseaux sociaux yi. Ñaareel ba mooy Ndoye Bane musuta yëkkati kàddu jëme ci yéen. Donc leneen lu ngeen fa liir, nit a leen mere Baa mu wëgg a wax waxi boppam.
Te man maa ngi doog a xëy sax.
Waxe ko fa.
Ndoye Bane sonn na, Njaay.
Muña rek.
Ah.
Yeggale.
Te ñi ma bindal lii, Njaay, c'est pas la première fois.
Waa, jéggal leen.
Y a même pas un mois bindaleen ma fa lu garaaw a garaaw gaaw daaw, lu garaaw loo xam ni ñemewu ma ko wax sax.
Sa xarit ba mère Dégène Chimère.
Waaw.
Yal na Yàlla Yokk leeram, nee na ma.
yokk leeram.
Ki topp sa ginnaaw moo xam sa doxin bu ñaaw. Doxal rek ñu dem.
Wax na dëgg de.
Ah.
Ba leen foofu ñuy bind.
Ah, doy na waar de, Njaay.
Ba leen foofu ñuy bind rek.
Njaay daal doy na waar, Njaay. Tey moom ginnaaw dëkk bi dafa kii, dañuy seral. Voilà, temps yi passé dégg nga ndaw si. Yaayam da ko puus ci ay doomi ay tubaab.
Da ko puus.
Ci tubaab, maanaam da koy xas ci muuti jëkkëru tubaab.
Ah.
Ndax magam bu jigéen dafa am jëkkër tubaab.
Looy wax ni?
Waaw, magam jigéen dafa am jëkkëru tubaab, mu koy puus ci moom it muuti jëkkëru tubaab.
Yaayam mooy def loolu.
Yaayam ji ko jur ci boppam.
Moom Mère bi lu mu gis ci tubaab yi?
Déglul.
Bi ma nekkee xale dañ ma samay daf ma bàyyi woon ci sama kër maam nekkoon Gàmbi dafa sëy. Bi mu nekkee Gàmbi dafa sëy, bàyyi ma sama ndijaay ci kër gi, mooy seen taaw. Su timis musaana jot, daf ma daan woo, ma ñëw taxaw ci lëndëm gi, mu jël baaraam duma ñu may wax, ndax su ma waxee daf may mbéj wala mu dóor ma. Dima ko def du benn du ñaar, dima ko def du benn du ñaar, ma dem ba sonn daan ne sama ah fii de mënatuma fee nekk te damaa bëgg a ñibbisi, ndax instant yi ku ma waxoon ne kii daf may tëddee kenn du ko gëm. Xaaral ma woo sama yaay ne damaa bëgg a ñëw Gàmbi. Nii rek nii rek laa mënoon a def pour daw ko. Ma ne xaaral ma daw, noonu laa dawee génn dem Gàmbi. Ma demee Gàmbi, sama yaay mu fekk fa sama yaay, ñu nekk fa di jaay añ, di jaay añ, di jaay añ, ba benn bis am benn waa ji mu gisante foofu noonu, mu takk ko, parce que sama papa fekk sama papa gaañu na bu yàgg. Léegi mu gisante waa ji, sëy waa ji, ñu nekk fa nekk fa, waa ji bëggoon ñu dem ba ci biir ay problème am, ay mbokkam ne ko lii dafa yomb, yow juróomi doom nga leen di dundal, na yaa ji tànn nga dundal doom wala yaa ji dem wala du wala doom yi dem nga téye doom wala nga téye yaa ji. Waa ji daal di woo sama yaay, sama yaay toog, ñu toog, mu ne waaw, man mënatuma dundal sa doom yi ndax sa doom yi dañoo bari, juróomi doom nga yore, dangay toog ci kër gi xale yi dem wala xale yi toog yow nga dem. Ñu ne ko noo garaawul, yow toogal ñun ñu dem. Noonu lañ génnee kër gi. Bu ñu génnee kër gi di wër di jaay ay piis, di jaay ay piis, di jaay ay piis. Benn waa ji ma Yàlla boole kooku moo daan ñëw suñu kër di ma jox ay ndékki 500, ma si daan reer. Ma kon noonu kon ma ne ah man de dund ba dund def damaa sonn, ma naree wër ni di toltolaan nit ñi di ma yor dafay metti. Fekk sama mag bu jigéen moo njëkk am tubaab, problème commencé ñëw, fekk sama yaay jóge na ci sëy bale ndax sonn na. Sama mag bu jigéen am tubaab, sama yaay di ko neexal di nengal kooku ndax moom tubaab. Man su ma génni sax dem ci sibeer wala ma dem taxaw sama copain, waaw sama mag bi danga koo añaane ndax dafa am tubaab, li nga amul tubaab loolu la naqari, sa xol bi dina jeex. Kii mooy dagg bu mu gàccee ci kër gi, mooy fay ndox, mooy fay courant, yow amoo dara. Mooy bool li ma neex li ma naqari ndax boobu aw ma. Sama mag bu jigéen dafa daan fekk ma toog mu di ma tufli, di ma teg ay tànkam 10 heures minuit fekk ko ci biir, dama fanaan ci biir kër dañ sama yaay damay génn ni ma doon fanaan ndax instant sama mag bu jigéen moom tubaab. May wër ci kër yi di fanaan, di wër ci kër yi di fanaan ba noonu ba benn bis ma ne ko man am naa tubaab. Am nga tubaab da ngay fen, sama bu jigéen li am tubaab loolu tax nga bëgg am tubaab, da ngay fen, waxu dëgg. Ma kon ne toog, ma dem ba sonn, ma ne man ñu ngi may génne di ma génn may taxawal, xaaral ma sëy kii. Fekk am na benn tubaab bu ma doon topp bëgg maa takk, ma ne xaaral ma sëy ak moom. Tubaab bi ma njëkk sëy maa ngi xamante moom Gàmbi laa xamante ak moom. Tubaab boobu moo ma takk. Bi ma njëkkee takk su ngoon jot, ma ne ko jarul xew jarul dara, na takk yónnee góor, parce que dafa bëggoon ñun ñaar ñu dem dëkk. Ma ne ko duma dëkk ak yow tànk takkoo ma. Mu ne ok, mu yónnee góor. Bi mu yónnee góor nag takk ma. Mu ne ah damaa ñëwoon jël sama jabar pour mu dem fanaan de. Mu demee ba des lu war a fanaan waa ji, ma ne ko dëgg-dëgg man duma jànq. Ba ma amee 14 ans la sama nijaay jàpp di ma fooyee, di ma fooyee, di ma fooyee ba ma yàqu nii. Mu ne may garaawal, nañ seet naka la ñuy def. Une semaine lañ ci def, tubaab bi ay caga commencé di ko ndax moom da doon diil dorog. Yàllaa ma dimbale ma teel ci génne, xam naa man tamit ci tëj ma lañ doon mujjee. Ay caga di ko woon ko fan nga nekk.
Foo ne ñun boobu tey gisuñ la, dañ naan la mu nii nii, ma naan leen maa ngi sama kër. Ma ne ko yow xanaa doo wax nii da nga am jabar? Mu ne noonu ñi dañ maa tàmm. Ma xam ne kii réglé wul, benn tànkam fële, benn tànkam fële, ba ay fan ma commencé di feebar. Ma feebaree dem hôpital, dama foog sax damaa ëmb. Ma dem, ñu ne ma ëmb da nga am infection, infection bi yaa ngi ko jëlee sëy. Ma ne ko ci sëy? Ñu ne ma waaw. Ma xam ne lii tubaab bee moo ko waal infection ba musuma gis façon infection bu mel ne sonaloon ba mu ne lii lu mu doon. Ma ne fii su ma fi continuer kii mun naa dem jëli feebar ñëw wàll ma ko. Après comme kii day def affaire drogue, di drogue, di ko lijjanti ak di suule ko sulli, mu fi teelu te jógee dañ ma jàpp. Bi ma ne damay génn sëy, sama ne ma doo ci génn, doo ci génn, danga yaakaar da ngay compter ay sëy, doo fi génn, fii ngay dee. Ma ne ko yaay, kii day dem naan man di ba guddi tiim ma di wax, te man xeetu sàngara gi mënuma koo nooyi, bàyyi ma dem. Sama yaay di wax di wax, gëmul li may wax. Mu jiitalee ko kër gi, andi ko fi ma nekk, mu ñëw fekk tubaab bi man de ba ne tat mu ne waa wax nga dëgg, wax nga dëgg. Ma génn dem. Ba ma génnee dem nekk sama kër yaay, problème yi gën a continuer parce que yoruma xaalis, sama mag mooy fay kër ki, mooy fay lépp. Sama yaay mënuma may jàmm, 2 fan ñetti néeg mu génn, 2 fan ñetti néeg mu génn, di ma traité cagga, lu ne ma di ma ko wax. 3 weer lañ ci teg, ma xamante ak beneen tubaab si beneen cyber, moo nekk deuxième tubaab bi ma xamante cyber. Tubaab boobu Belgique la jóge, mu ñëw Gambie. Ma ne sama yaay ne ah, am na keneen ko bëgg a takk. Waaw, bi nga duggee sëy bi léegi yàggul, léegi dangay ñëw nga profité sëy gaaw, ba profité sëy kii, su ko defee kenn du xam ne dangaa tas sa yaat. Ma ne nit ñi dinañ ko xam? Mu ne ma kenn du ko xam, dinañ yaakaar ne benn sëy ba la. Ma ne ko nit ñi dofuñ, dinañ ko xam. Ne ma léegi de kenn du ko xam. Ma duggaat noonu, ma duggaat noonu ci biir sëy bi.
Dégg nga Ndiaye.
Déet, man ban yow bi ngay commencé da nga ne.
Waaw.
Tey la àjjuma, nañu ko lewetal.
Waaw.
Tey la altine.
Altine.
Altine, waaw. Non, daf ne réew mi dañu am yu bari yu ñu tal fi mu ne.
Waaw.
Seen bopp dafa xaw a tëju.
Waaw.
Mu ne nañu ko oyofal.
Waaw.
Mais ban Ban bi gis na gan.
Bi oyoful de. Waaw, non, des na noppeegul.
Waaw, parce que moo tax bëggoon naa la laaj, mais comme pareegul.
Waaw.
Yeggaleel ba ci
Déglu.
Waaw, dama lay jëndal kër, dama lay jëndal li, dama lay jëndal, jëndul ma dara. Ba Yàlla dogal benn bis ma dem hôpital, ne man ko damaa jaaxal, lu tax man mënuma ëmb? Ñu ne ma yow danga doo am doom sa kër àdduna. Waaw, parce que sa butit yi xool nañ ko mais dara jot la, mais danga yow si boppam yaa munta. Ma ne mënuma am doom. Ñu ne ma waaw. Ma dajanteeg benn mère mu di ma faj, di ma faj, ba Yàlla dogal mu ne ma bi moom bu sa jëkkër ñëwee boo tëddee moom di nga ci jël ëmb. Foog naa jour bu ma tëddee tubaab bi ci laa ci jël ëmb. Ma ci jëlee ëmb nag, tubaab bi dem ñibbi lu yàgg, ma xaw ma dama ëmb ba après ma am 3 mois ci ginnaaw. Ma nekk di miir, ma dem hôpital def test, ñu ne da nga ëmb. Ma ne ko ëmb? Man naka laa mën a doo ëmb? Ñu ne da nga ëmb, xanaa da nga amul jëkkër? Ma leen am naa jëkkër kay. Ma woo tubaab bi wax ko, tubaab bi daal ne jurul doom ji, ndax moom dañ ko waxoon ne man maa am doom, kon moom bu ma ëmbee moom juru ko. Ma ne ko juróo ko? Mu ne juru ko. Ëmb bi noonu tubaab bi ñëw fekkee loolu la, kon nañ dem, mu yàq ëmb bi, fase ma daal ñibbi. Ma ne ko dama mën a ëmb ba nekk 3 weer nga bëgg ma yàq ëmb bi, loolu mënu ma ko def ndax loolu risque la. Tubaab bi bëgg jël ay kayitam daw. Ma boole ko sama benn xarit, hôpital yi dañ lay yóbbu si yoon. Tubaab bi balaa moo génn ñu fayloo ko kayit yëpp, mu door a dem dellu Belgique. Bi mu demee dellu Belgique, man kese ma ne woon ci kër gi, sama yaay ak sama mag bu jigéen nag di wër di yàq sama der naan tubaab bi jurul doom ji, tubaab bi ëmbalu ma, ay nitam mu ëmbal man ay xale ji. Sama mag moom bokk ndey ak baay di wër ci mbedd bi naan man ak jëkkëram, man tubaab doom bi mu ëmb tubaab bi juru ko. Sama yaay naan ko demal nga dem yéen ma kër gi ndax am na ay góor yu fa dugg ak ñàkk a dugg, te lépp dama doon sonn suba ba ngoon, ñoom ñoo taxoon ma dugg ci, ndax bëggoon a noppaleeku moo tax mu dugg ci. Mais ëmb bi dama ko ëmbee problème, stress, jooy guddi bëccëg, bu mujjee opération laa mujjee. Opéré bi jàll, mu maa fexe ba wér ba suñu joon Yàlla tey. Ci ginnaaw gi ba sama doom bi juddu la tubaab bi defar kayitu xale yi. Mu defaree kayitu xale bi da ko yóbbu, ma ne ko doo mën a wuy sama doom noonu parce que wóor mu ndax dinaa gisaat xale bi. Mu ne ko dangay ñaani visa ànd ak moom. Ci laa ñaani visa, ma dugal Belgique fii. Bi ma duggee fii Belgique, tubaab bi andi ma ci kër goo xam ne mooy kër yooyu ñuy abandonné, nga xam te ne amul tàngaleekaay, amul dara. Man kese maa fi sama doom, ñu feebar, sonn fi, souffrir fi, souffrir fi yoo xamante ne nii amul, aw ma adresse fu ma nekk. Mënuma dellu si, ma toog di jooy xaaj sonn, ma xam ne man depuis ma nekk xale ba damay souffrir ba suñu joon Yàlla tey. Te dara dara tegul ni lu dul say mbokk kese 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 kese. Dund jaay bu lu taxaw, du bàjjan, du dara. Te bu xaalis taxaw ju taxaw lekk ko ñoom ñëpp, bàyyi la nga toog. Ma nekkee noonu, sama nijaay bi nekk France ñu daal di ma jël si, yóbbu ma France, ma am fa 2 semaines, mu delloo si waat ma fii. Ma nekkaat ci même situation, ñi laa fi nekkee. Te musuma bëgg tubaab bi, musuma see bëgg kenn. Doon seet ne xaj na balaa may wër di taxawaal wala may cagatu naa sëy ak kii, waaye musuma see bëggee te nit ki koo bëggul doo mën a nekk ak moom. Ñi laa continuer di nekk. Ki ma njëkkoon a nekkal ma bàyyi ko, continuer di nekk nii. Mu ñëwee fii ba Belgique ci laa fi commencé di gis ñeneen, nekk fekk keneen, dem di fekk kooku di séq ak moom dara, tëdd ak moom. Du ma fen, nekk ma nit ku bon, te xaw ma sax lan moo tax ma dugal ndi bëgg ma tubaab bi, te ñaan naa ko baat lu tolloo 15 yoon, mun maa fexe ba may ma sama baat. Looloo gën a metti may dund lool. Di tey ma am fii far, suba ma am fële far, ginnaaw suba ma am fële far, ginnaaw suba ma am fële far. Su ma sëy moom damay am lu ma naqari, dina yëg sama kaw ba wàcc. Parfois du ma si yëg sax bànneex, du ma ko bëgg, du ma bëgg sax mu laal ma. Bu war ne parfois sama yaay moom Xoolu li ma neex, xoolu li ma naqari, lijjantiwul loolu, yoonam newu ci. Wax nga lu mu soxla, nekkal ak moom. Dangay ni dangay xam sa soxla, xamal sa soxla, xamoo li la dugal ci moom. Waaw, boo ko amee rek nga bàyyi ko. Te bokkut ak kooku lim lay duñu gis loolu, duñu gis ne yow sëy bi amoo ci bànneex, amoo ci dara. Li ñuy gis rek mooy xaalis ak na nga ci am kër, am ci oto ak daraja. Mais am na ay waajur yoo xam dañoo am seeni doom ak du bànneex dara, te fu ñu bëgg yàq sama der dañ fay toog yàq sama der. Caga laa, lu nekk ñu wax ma ko, te tey lu ma am suba ngoon ñoom laa ko bokkal, ñoom laa ko bokkal. May dund loolu boobu tey, loolu laay dund, nekk Europe fii, loolu laay dund. Maa ngi ne yor fa sama doom, sama doom ji léegi am na, mi ngi bëgg a am si 4 at léegi. Ba tey maa ngi ci sëy bi, du jaay, du kenn ku taxaw ku may dimbale pour ma génn ci. Ñëpp a ngi toog di ma seetaan. Ma nekk xale bu ndaw, barki dem la am 24 ans, bu yàggul dara. Man di ko sama yaay daf ma jël dugal ma ci biir sëy bi, man na ci biir sëy bi pare mu may business loo, maanaam lu ma ci am lu ne ma jox leen ko. Ñoom fa mel ni comme daal dañ may utiliser, comme genre utilisation noonu laa ko mën a tuddee. Ma bëggoon a xam yéen waa Sénégal, yéen lii lan la pour waajur yi bàyyi seen doom ñu dund luñ bëgg, parce que metti na.
Ah Njaay, ndaw sama nga bitim réew di fa dund lu garaaw loo xam ne.
Njaay kay fi mu ne dafa waar.
Laajal paas.
Ban c'est-à-dire kii li muy dund, li muy metti yëpp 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 yëpp, ay mbokkam ñoo ko teg ci li mu wax. Yaayam ak sëram. Instant bii nii li muy dund pour yóbbu na ko ba nga xamante ni genre mi ngi dem di njaaloo, di def naka sudul noonu.
Pour dund.
Pour dund, parce que en fait tubaab bi yoru ko ci li mu wax. Ñen tubaab bi da ko yóbbu ci këru abandonné yooyu nga xamante ne amul sax loo xam ne mën na ci defee ay besoin am quoi. Donc du coup dafay mujjee di génn dem di seeti ñeneen, di nekk ak ñoom, ñu koy jox lu mu mën a
Wax na la ndax doom ju góor la am wala jigéen?
Doom ji jigéen la.
Très bien.
Jigéen. Mais lii dafa bëri ay points yoo xam dafa ne ci biir, parce que kii fi mu commencé ba fi mu teeree nii. Bon, ci li mu wax, ku ci wéeru da nga ne ay waajuram ñoo ko yóbbee.
Yaayam.
Yaayam ak sëram.
Xam nga yaay ji dafa amoon jëkkër Gàmbi.
Yaayam ak sëram.
Ñoom ñu dem fekki ko. Jëkkër ji, jëkkër yaay ji yor leen ba yàgg.
Mun leen da ngeen a bari.
Mu leen da ngeen a bari.
Attanatuma leen.
Waaw, mu ni ndaw si da soit da ngeen di dem, yaay ji da ngay dem bàyyi fi xale yi, ou bien xale yi dem bàyyil fi, parce que mënatuma leen a yor. Xale yi jigéen ñi génn dem loué ji, di def seen ay business, ay baana baana ci tali, marchand ambulant. Après kenn ki am jëkkëru tubaab nag. Commencé di jàppale yaay jeeg yooyu. Yaay ji commencé di xas keneen ki, naan ko mën ngaa def sa morom am jëkkëru tubaab. Di ko xas, di ko xas ba xajutu fa, mooy muuti jëkkëru tubaab. Yooyu ko dugal ci gaal.
Dama Yàlla baal, mais ban gis nga bu la yaay dénk, bu la Yàlla dénkee way jur wu matadi,
Day doy waar de.
Daf lay topp ba keroog ngay faatu. Yaay ji bi mu wàccee yoonam mooy bi la góor ne danga fiy bàyyi say doom dem, ba say doom dem bàyyi la fi. Te yow mu leer la ne ñooñu yaa leen jur.
Sa biir.
Sa fukki xel warutoon a xalaat di ci nangu benn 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 option. Moom kay dañuy bokk dem baa ñu bokk toog. Première erreur baa ngo. Ñaareelu erreur bi mooy moom ndax daa amoon jëkkëru tubaab moom muy wutloo doom?
Non, amu ko de.
Waa léegi lu tax yow buub mi nga sol jotu la nga koy solal say doom?
Yéeme na.
Baan xanaa xamoo bari na fii nii ay sëy yu tas, muy góor di jigéen, Sénégal gii, bu ñu la waxee dëgg seen yaay yee ko tas.
Ah, bari na ci.
Muy sëyu góor, góor ñàkk na jabaram ndax yaayam. Jigéen sàggane na sëyam ndax yaayam.
Jigéen dem na nu dem na defi na ko su du noonu ndax yaayam.
Te boo waxee ñu jiitu la ci maa la jur. Non, problème bi mooy
Mais plus loin, plus loin, moo tax souvent ñuy bañ di juger jigéen ñi, parce que jigéen ñi am na côté boo xam sonn nañ ci de. Am na jigéen ñoo xam te ni lu ñu def, ñaar yi ñoo ko yóbbee. Soit seen jëkkër wala seen ku leen jur. Jigéen dem na mooy fekk jëkkëram moo ko yóbbee. Jigéen mooy na parce que yaayam moo ko yóbbee. Dañ leen teg benn genre de pression bi nga xamante ni yow mënuloo comprendre lii lan la. Loo xamante ni yow par exemple yow
Mais non, lu gën a gàtt sax kay pour tëjal la wax ji. Ñaata jigéen ñoo tëdd kaso ndax homicide volontaire? Am doom ba pare rey ko par exemple. Ñaata jigéen? Est-ce que ñoo ëmbal seen bopp? Ana ñi leen ëmbal?
Ñu ngi ci dëkk bi taxaw.
Ñu ngi taxawal.
Yéeme yéeme na de, en tout cas daal te et puis
Te man musuma gis ci réew mi góor guñ jàpp ndax ëmbal bañ.
Ah, loolu nag war nañ loi boobu.
Man musuma koo gis. Diw ku condamné pour refus de grossesse. Non, musuma koo
Wala wala sax wala sax jigéen ñu ëmbal ko mu rey doom ji, ñu wëri ko ko ëmbaloon.
Te ñoom defuñu ko, c'est-à-dire Waaw.
Refus de paternité. Doy na waar de.
Ay daan lañ leen. En parlant de tribunal, man président de la République, dogal yi mu jël yépp Man personnellement rafetlu naa ko.
Baax na.
Benn rek laa ciy dégg, xaw ma ndax moo ko jëlam déet. Te bëggoon naa man de su ma ko doon jël dinaa ko xoolaat. Bu dee jëlu ko nag, ña ko jël nañ ko xoolaat. Muy audience yi ñu suspendre ci tribunaux yi.
Audience yi day dajale mbooloo de.
Waaw, ñu seet neneen nuñ ko defee.
Ñu def ko
dajale. Dégg naa maître Dioma Ndiaye mu ne dafa am lu justice, transparence bi ñuy wax am lum làmboo, mais gis nga situation nationale.
Def ko à huis clos.
Mesure. Maanaam bu fekkee situation kii dafa ñëw, dafa am ay mesures yu, mais ki nga xamante ne ji mi ngi toog, ñu war koo àtte tey, kii suba, kii ginnaaw suba, nga ne leen toog leen fii ak
3 semaines.
3 semaines. Ñoom ñu toog ca kaso ba, après 3 semaines yi nga war leen a programmer waat. Ça veut dire que liberté ban lu ko nit jëndee jar na ko. Léegi kooko toog di xaarub àtteem. Moom corona bi jàpp na ko te dara dalu ko. Mënoon nañoo seet benn système boo xam ne ci la ñuy organiser audience yi.
Doy na waar de.
Seet nu mu waree, mais nit ki toog di xaar 3 semaines, am na ñu àtte tey, ñii suba, ñii ginnaaw suba. Ba léegi ñañ waroon a mandat dépôt, xanaa ñoom dañ leen di delluwaat parquet.
Doy na waar de. Et puis Ndiaye, kaar yi.
Dogal boobu waroon nañ ko xool de. Xaw ma fu ñu ko
Kaar yi, tata yi.
Transport yi.
Kaar yi, tata yi ni muy feese, yéen bu yéen ñi ci tata yi, yéen laay wax, waxuma sax man borom oto bi ak receveur bi. Yéen ñi ci yéeg, am leen fulla ba su kaar bi feesee, Ngeen bën cee yéeg ca bañ bàyyi dànqalikoo bi.
Bu leen yéeg.
Ci kër yi ngeen génne, ci kër yi ngeen di dugaat, ci entreprise ngeen jóge, fa ngeen di dugaat. Te jaxasoo bi dafa doy waar. Ndax sax ñu jéem fa corona bi doy na waar, mais li muy mi ngi lijjanti lu bari. Waaw.
Ban, gis nga, Yàlla ñuy suturaal rek. Mais li ñu def nii mooy habiller, déshabiller Jean pour habiller Paul. Bu ñu teree rassemblement, ñaata nit ñooy daje ci marché yi?
Marché yi, waaw, marché yi xam nga dëgg mënut a ñàkk.
Kaar yi ngay wax nii, Sénégal ku nekk am, du ñëpp am oto.
Mais mënut a ñàkk.
Da ngay nit doo doxi sa soxla. Moom kay nañu góorgóorlu ci mesures yi ñu sant.
Mais ñu xool nuñ ko kiiwee rek quoi.
Li ñu santaane ngir moytu choléra ak corona, autant pour moi, nañ ci góorgóorlu. Waaye di ñaan Yàlla def sutura tey moytu nag.
Ca yéeme na de.
Te sa mbokk yi nekk ci réseaux sociaux yi di wax naan corona amul ci réew mi.
Non.
Ñi ngi tooñ waa réew mi. Ñi ngi bàkkaar teg ci. Corona am na ci réew mi.
Non, ministre bi da cee yeex a wax sax, dafa yeex a dem ci procureur. Gis nga audio yi, ñi borom audio yi, groupe WhatsApp yi, ñi nekk ci Facebook bi di wax ay lu loo xam ne ba ci ñi ci rajo yi ak télé yi. Am na ñu nekk ci rajo yi ak télé yi, lu bon rek la ñuy wax. Duñu wax pour sensibiliser nit ñi. Duñu wax pour lu nit ñi, lu bon rek. Contraire ba rek la ñuy wax, di yàqal liggéeyu ministère bi, di yàqal population bi. Ñooñu ministre bi war na cee wax de.
Waaw, moom it na gën a góorgóorlu nag.
Waaw, ñu noonu ñu ngi góorgóorlu.
Il faut ngeen góorgóorlu nag yéen.
En tout cas
ñun ña
Yéen état bi.
En tout cas kii Ndiaye.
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 Waaw.
Ndiaye, dégg nga.
Domaine bii ñu nekk nii.
Ndiaye Nee na ma yéen état bi kay.
Domaine bi ñu nekk nii dafa laaj sensibilisation. Mais tamit communication bi aussi dafa am ñu ko yore, war ko doxal. C'est-à-dire ñun nañ topp ci li ñuy sant ñu koy def. Mais bañ kenn ku nekk toog fële rek. Surtout am na ci ñi nga xam ne ñu ngi jóg fii commencé waaw lii moo koy faj, mën naa faj, c'est-à-dire nañ bàyyi yooyu. Sénégal nañ gëm ni lii lu fi Yàlla wàccee la. Yàlla moo koy teg, ñun nañ sàmmonteeg li ñu teg ne nañ ci jaar, nañ moytu lii, moytu lii, moytu lii, bàyyi communication ak ñi ko war a yor.
Ñi ko yor ñu def ko.
Surtout loolu, ñi ko yor nañ ko def. Ñu bañ a di tiital nit ñi wala ñuy jaaxal nit ñi seen affaire yi aussi.
Week-end bi dañ maa yónnee audio ki vidéo ba sonn naan ma yéen waa xalaas lañ, ñun waa xalaas suñu yoon nekkul ci feebar bi. Liñ ci mën mooy wax li ko nit ñi di moytoo, sensibiliser nit ñi. Waaye ku yor say audio yaakaar ni xalaas lañ koy tege fii, duñ ko fi tege. Ñun li ñuy teg mooy li jóge ca li naan voie autorisée, loolu la ñuy jël teg ko ci lii. Mais ay waxi mbedd ak waxi groupe WhatsApp ak waxi Facebook, ñun duñ teg yooyu de.
Man daal bëgg naa Marie Khémesse Ngom Ndiaye.
Ah. Waaw, man waaw ma xam kooku madame Ngom, kooku jàmbaar la.
Docteur Marie Khémesse Xaw ma ko de, waaye fan naa ko.
Waaw, jàmbaar la. Jàmbaar la.
Ndiaye, Ñi Yàlla may as tuut.
Jàmbaar la. Jàmbaar la.
Ñi Yàlla may as tuut.
Waaw, tamit.
Nañ jënd ci gel yi, ñu xool ñi nga xamante ne amuñu doole, ñu jox leen ko.
Waaw, am na solo.
Waaw, surtout ci dëkk yu xaw a reculé yi.
Sensibilisation beeg yooyu.
Nañ ci jënd, ñu jox leen ci, sensibiliser waale leen.
Wax leen.
Même bu fekkee amuñu gel, ñu jënd saabu ordinaire bi jox leen.
Léegi baax na nag.
Wax leen ñu koy defee.
Du bulletin de santé nag baax na, jërë ngeen jëf, ñu jàll ci leneen.
Bulletin de Ndiaye, Raxasu nga tey?
Ban doxalal.
Kan ci?
Ah.
Man damay léemu.
Xaar ma arrêté sax, dama laa jege trop, Ndiaye.
Man damay léemu, waaw.
Ndiaye. Ndiaye, léegi jigéen ñi Ndiaye, loolu lu jara enquête a ngi noonu.
Man nga yab abaa lu ko tee ñëw. Ah ay ca doxalal, damay bañ si di bind, dañu si di bindal ma lu ma waxul.
Lu Ndiaye.
Mu ne aha.
Ndaw si daa jóge ci dëgg ci région yi ñëw doon wut si liggéey, comme li ñu doon wax rek. DRH ba, comptable bëgg ko chantage. Directeur bi jël nañ ko. Bi mu jógee bay liggéey nag, DRH bi nga xam ne moom moo yore comptabilité entreprise bi, ku bëgg koo chantage ba ko téq téq.
Déet, ñaar yooyu mënuñoo ànd, DRH mën naa yore comptabilité.
Moom moo Loolu la wax. Nee na compte moo DRH bi
Ah bon? Est-ce que du ñoom ñaar, directeur ressources humaines be comptable, du ñoom ñoo ko bëgg a Kenn ki la.
No, kenn ki la moom moo Moo yor ñaari liggéey yëpp, mais bëgg koo téq. Ndaw si fente ko ba pare, patron ba takk ko.
Mu yéen.
Déggul li yow.
Nekkee Dakar, chef comptable bi en même temps moom moo nekkoon suñu DRH au fait, parce que moom moo doon recruter personnel bi. Léegi yow, bi ma fi defee 2 mois rek, chef comptable bi commencé yow di ma bëgg kaay ma invité le resto. Man comme non, man je ne sors pas. Dama bëgg ñu gis man ko j'ai pas ce temps, parce que xamoon naa ne tôt ou tard dina ma wax ce qu'il voulait au fait. Léegi nag après, par la suite, mu daal di may avouer ay sentiments am. Ma ne ko sincèrement, pour vous dire vrai, monsieur, moi je ne suis pas dans ça. Moi j'ai pas fait le déplacement de Mbour jusqu'à Dakar pour ma ñëw fii di farantu et tout ça. Su fekkoon loolu moo ma tax a jóg, j'allais rester chez moi, kon j'allais pas venir ici. Yaa ngi comprendre? Yow daal gaañ bi jàppal ma loolu en yow jàppal ma ko en. Léegi xam nga lu muy def? Su ñëwee day ñëw sant ma benn liggéey. Bu ma sant benn liggéey, première fois mu ñëw sant ma dara, loolu c'était pas quelque chose d'important, loo xam ne lu ma war a def la sax, sama liggéey la bokk. Man ko carrément du ma ko def au fait. Ba pare heure bi dafa jotoon, ma waroon wàcc. Mu dem ci boss bi, ci suñu DG bi, mu ne ko diw dama ko ne dama defaral li mu bañ. DG bi ñëw wax ma ko, man ko effectivement, parce que dafa bàyyi ba ma paree ba defar ba ranger ba sama heure jot na, ba ranger naa ba desul lu may dem, mu sant ma ko alors que ne man sama heure wàcc jot na. DG bi ne ma ok, d'accord. Léegi comme man je suis maligne te xam naa ni moom le fait que ma repoussé ko daf ko metti, orgueil peut-être, ma ne d'accord, je vais jouer le jeu avec lui. Après mu ñëwaat indiwaat beneen document, mu ne ma saisiral ma ko. Man ko je ne vais pas le faire parce que du sama liggéey, ba pare dama jàpp da nga ko war a def. Ma ne ko dama ko def. Mu bàyyi fa document bi mu dem. Ma je savais que ni directement il allait voir le DG pour se plaindre de moi en fait. Dafa dem automatiquement rek, ma arrêté li ma doon def, ma jël dossier bi, saisiral ko lépp, bàyyi ko, enregistré ko, tiré ko, teg ko sama kaw table. Léegi xam naa ne wax na ko DG bi. Le soir avant may waat, DG ñëw: ça va, na nga def? Man ko ça va bien. Mu ne waa monsieur diw, mu ne yow daf lay sant ay tâches, bu la ko santee da ngay bañ. Ma ne ko lan la ma sant ma bañ? Mu ne daf la saisir loo xaw ma lan. Ma génne ko, man ko xanaa c'est pas ça? Mais comment ça? Moom il vient de me dire que ne yow daf la ko sant nga ni doo ko def. Ma ne ko ah, j'étais pas au courant, il m'a dit de le faire, je l'ai fait, ça y est là. Mu vérifié, mu ne ok. Mu defaat ko deuxième fois, même chose. Man ne ko duma ko def. Bi mu demee ma def ko ci ginnaaw parce que man aussi dama ko bëggoon ridiculiser devant le patron. Ma def ko teg même jour trois fois. Troisième fois, DG bi ne ma kaay ko, mu ne ma ce qui se passe entre toi et le comptable? Man ko ce qui se passe, il se passe rien. Mu ne ma si. Man ko y a rien, demande lui, laaj ko ko. Mu toog ma mu ne ma xanaa dafa la doxaan nga bañ? Moom DG de. Ma reetaan sëkk. Mu ne ma répond. Man ko ah, mën na nekk de. Mu ne ma si, parce que acharnement bi mu am nii envers toi, moi je ne suis pas dofuma au fait, parce que mënuma comprendre moom muy acharné aussi yow sans raison, kon y a quelque chose qui se passe. Man ko effectivement, il m'a fait des avances, je lui ai clairement dit que man j'étais pas dans ça. Loolu taxuma jóge suñu kër ñëw Dakar laa, kon j'allais rester là-bas, foofu la gënoon yombe au fait. DG bi ne ma waaw. Yow daal waa ji dem ba xam ne amatul benn point bu ma liwee. Yàlla natt ko, natt ko, Yàlla woo Yàlla. Léegi nag xala sama DG moo ma takk, man maay jë moo ma takk actuellement de, man maay gérer boîte yëpp, retourné moom ma chefé ko. Bi mu demee ba ñàkk pexe, xam nu mu def? Ñëw xaritoog man. Xanaa jommi nga, ñëw xaritoog man, nekk sama xarit laa la wax. Yow kay loo bëgg Yàlla nay jàmm. Yow kay yow ci no sénégalais lu mu la ëppalee woon la ko, parce que bi jàng jotee dañoo nangoo dem jàngi comme ñoom, am diplôme comme ñoom. Waaw, man je suis contre à ce que defal ma, defal ma lii pour ma defal la lii. Non, non, li may def, li ma war a jox man dama ko war a mériter, parce que man maa ko war a mériter, parce que dama ko jàng, dama ko xam, je ma ko maîtriser. Na du ñëpp nag ak góor yi nga sañ wax, mais ñi ci ëpp ils sont comme ça, ils essaient, dañ lay sa bëgg a chantage, soo nanguwulee ñu dàqalu la wala duñ la jël. Te man pourtant sama DG bi ma takk génnuñu, pour te dire vrai, génnuñu benn yoon. Dafa toog un bon jour mu woo ma: diw, dama soxla ma ñëw bureau. Mu ne est-ce que su ma la proposé woon mariage di nga nangu? Ma reetaan, ma ne ko mariage? Mu ne ma oui. Mu ne wax est-ce que yow yaa ngi dégg li ngay wax, monsieur diw? Mu ne ma si, man mag laa. Effectivement moom mag fuuf, man mag laa. Gis naa sa jikko depuis premier jour bi fi ñëwee, maa ngi lay bàyyi xel, liggéeykat nga, am nga jom et tout ça. Te man du man nitu diine laa au fait, kilifa laa, am na yoo xam ne xaj ma ci. Bu fekkee d'accord nga ñu sële suñu mariage. Man ko waa d'accord, dinaa ci réfléchir. Ba mu mat 15 jours mu woowaat ma, mu ne ma lu ma la waxoon fos tool. Man pour man c'était juste ay wax noonu. Moom aussi man ko loo ma waxoon? Mu ne ma mariage bi ma la proposé woon. Man ko mariage bi ma proposé woon, ku ne yow kafoo? Mu ne ma non, non du tout, si ça ne t'intéresse pas, tu me le dis, c'est pas un problème en fait. Noonu noonu noonu, même pas. Bi ma woowaatee deuxième fois, ma réfléchir ci 2 jours, waxtaan si ak samay parents, affaire bu gaaw, une semaine ci dimanche bi ñu may ma ko. Point noonu la demee. Billaay wallaay laa la wax. Xoolal loolu. Léegi moom comptable ku ko waxoon man dinaa dem bu ñëw ba nekkaat chef am.
Nekk jabaru DG bi, mu retourné nekkaat sama ginnaaw. Moo tax nga xam ne àdduna dara jarul yàkkamti. Fii wërsëgu kenn kenn yoru ko fi, Yàlla moom moo yor wërsëg yi. Moo tax am na dara jarul yàkkamti, bu ñu dara jaral dara ñu jaay suñu gox, bu ko dara jax.
Waaw.
Ma nga ca sëy ba ba léegi.
Kan ci? Waaw, mi nga ci sëy ba, ma ngay sëy sëy ba.
Du ca yàgg de.
Lu tax?
Daa noppi.
Ne Njaay.
Daa noppiwul.
Njaay.
Ma ne ko non, daa noppiwul. Jigéen day noppi. Da jigéen mënuñu laa dénk entreprise ba pare. Ngay génnee mbóot yoo xam ne ci sa passé la bokk.
Déedéet, déedéet, dum na.
Man de su ma ko dénkoon entreprise, dama ko yoon ne ko delloo
Mais xam nga tey jii barki dem li ñu doon wax naan jigéen ñi dañ leen di chanté loolu ci seen bërëbu liggéeykaay.
Wallaay warul.
Loolu tax moom moo intervenir.
Déedéet, kii.
Mais li ko waa ji doon wax doo wax.
Heure bi jot na, allo présidence.
Waa DRH bi nag.
Allo Allo présidence.
DRH bi wuyu la.